Majorité absolue écrasante à l'Assemblée nationale. Lii nag li tax citoyen Sénégal bañul contribuer. Li koy firndeel benn bokk na ci mooy tey Pastef saa yu wootee ñu wuyu ko. Keroog Dakar Arena benn bés rek 525 millions lañ fa levé. Kon citoyen yi bañuñu joxe. Ku fi sa daayira woo nga joxe, ku fi sa sëriñ xewle nga joxe, ku fi sa région wala sa village xewle nga joxe. Kon bañuñu joxe. Li tax ñu bañ a joxe su dee impôt, parce que citoyen bi gëm na ni li may joxe la ca ëpp ay politiciens ñoo koy damm seen poos. Loolu tax citoyen yi sawaruñu ci joxe. Moo tax ma bëgg leen assurer quelque chose. Ma waatal leen ko fii, billaahi wallaahi, ma waatal leen ko fii. Xam ngeen lu ma bëgg ngeen xam. Xanaa ñun lu ñu xamul, ñun lu ñu xamul, man lu ma yéegul, chaque jour ma wax ko, du menace nag. Ministre ak directeur général ak directeur ak chef d'agence ak ku ma yéeg ni jël nga fukki dërëm boo moomut, non seulement doo yendu foofu, waaye di nga ko layoog yoon. Te li ma wax nii maa ci gën a tuuti dangar, ndax xam naa fi mu toll président Bassirou Diomaye Faye, man xam naa ko. Réew li koy defar mooy alalu mbooloo, nañ ko bàyyi mu dellu ci mbooloo mi. Kenn ku ne liñ lay fay na la doy nga yem ci loolu. Waaye kenn ku ne ku ñu fal foog nga ni da nga war a nekk millionnaire wala milliardaire. Ku bëgg loolu da ngay dem ubbi usine, dem liggéey, loolu Yàlla wërsëg nga xam ne lii la. Fonction publique kenn du ci nekk milliardaire. Fonction publique, président de la République ne leen 4 millions 800 lay fayeeku, man 4 millions 300 lay fayeeku. Naka la ñuy doonee ay milliardaire? Kon ku ñëw taxaw yor ay mallette, li xew ci réew mi maar day taali. Dañoo sàcc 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 ba amatu lu ñuy sàcc. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Lépp la ñu jaay, lépp lépp. Ma wax leen lu gën a gàtt. Est-ce que xam ngeen ni prison Rebeuss bee, est-ce que xam ngeen ni jaay nañ ko? Prison Rebeuss. Te xam ngeen luñ ko jaayee? 8 milliards prison Rebeuss. Plus d'un hectare à Dakar, nga xam ne tout gën saa gàtt mën na jar 40 milliards. Ñun bu ñu egsee ñoo ko bloqué ne annulé nañ ko, ñoo ko annulé. Ma wax leen ni loolu lu gàtt la de. Loolu xam nga Amadou Ba léegi wax na mbuurkat, mais lu ne la ñu jaay. Gis ngeen prison Cap Manuel bi nga xam ne man fa laa newoon, bi ñu génnee ba Yàlla jox ñu nguur gi, bañ ma andilee kayit yi ma xool, ndekete jaayoon nañu prison Cap Manuel ba toog. Man xam naa dañ ma naroon jaayaale, gars yi yóbbaale. Moo tax gis ngeen wax ji bëri na. Gis ngeen wax ji bëri na, wax ji bëri na, Waaye xam ngeen lu andi wax ji? Mooy tiitaange ak ragal, parce que kenn ku ne ci ñoom xam na li mu def. Te ñu bëri foog nañu nag bu ñu amoon mandat ba dem Assemblée nationale raw nañu. Déedéet, ndax bu ngeen ñu joxee li ngeen ñuy jox muy majorité absolue écrasante, ku fi luubaloon te ñëw nekk député, ci benn fan la ñuy teggi sa immunité parlementaire, nga dem layoo ko. Loolu yomb nañu. Waaye yooxu beeg daw beeg yépp ci pour Assemblée nationale mooy jàpp nañ ni mën na leen permettre ñu dem làqu ji. Mbokk yi, alalu réew mi, loolu bokk na ci li l'un des plus grands combats yoo xam ne dañ ko war a régler. Am na ñoo xam ne seen benn compte rek, seen benn compte rek, fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards. Seen benn compte rek. Foog ngeen ni loolu jaadu na ci réew mi? Moo tax defuñu ko parce que dañoo soxor wala dañoo bëgg a lor nit. Waaye est-ce que d'accord ngeen loolu yëpp ñu bàyyi ko mu romb? Moo tax alal gi faw mu dellu si ci réew mi. Waaye bu dellusee ba noppi, kenn ku ne na xam ni dootuñu nangu ñuy dénk nit responsabilité muy randal alal réew mi. Moo tax pôle bii nga xam ne mooy pôlu Thiès, gannaaw bi ma leen waxee filière yi ñu fi bëgg a développer, potentiel bi fi am, lañ ca teg mooy fenn fu ne ci dëkku Thiès yi am nañu destination buñ ko bëgg a yóbbul. Thiès ci boppam ak Mbour bëgg nañu ñu doon des métropoles d'équilibre, parce que il faut de très grandes villes. Dakar déjà métropole la, waaye Dakar suñ ko bëggee désengorger, il faut ñu am des métropoles d'équilibre, mooy dëkk yoo xam ne déjà am nañu dayoo, boo leen yokkee tuuti rek mën nañu doon à l'image d'une capitale moyenne. Thiès mën na ko ne, Mbour mën na ko ne. Tivaouane bëgg nañu mu doon une métropole régionale, mooy à la dimension de la région, Tivaouane doon une métropole, pas à la dimension nationale. Pout, Kayar, Mékhé, Khombole ak Thiadiaye, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des villes secondaires. Pout ak Pire, Pire gu rëy, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des centres de services agricoles, mooy bu ñu bayee ci biir Thiès mën koo andi foofu, gannaaw transformation mu doon des pôles d'éclosion pour ñu distribuer à travers tout le Sénégal. Kayar, Taïba Mboro ak Sandiara bëgg nañu doon des centres industriels. Kayar, Taïba ak Mboro. Popenguine, Taïba Niassène ak Pointe Sarène dinañ ko développer ci tourisme, tourisme balnéaire, waaye ak tourisme religieux également. Noonu la amee ci dëkk yi ma cité ñuy dëkk diine. Mékhé, centre artisanal d'excellence spécialisé dans la cordonnerie. Loolu moom lu am la ba noppi, waaye dañu bëgg mu doon un centre d'excellence, ndax suñu cordonniers yi kenn gënu leen ay, waaye il faut ñu may jàppale leen ci ay machines yu moderne ba lu waay di def feneen ñu koy importer, ñu mun koo def fii di ko exporter. Pekes ak Touba Toul ak sama dëkk Xombol ak Ngoundiane bëgg nañu ñu doon des centres commerciaux structurants. Xam nga loolu amoon na ci jamono tubaab, fu bëri dafa doon da ngay dem fekk fa ay Périsac ak ñu mel noonu, c'était des centres commerciaux. Noonu lañ ko bëggee foofu. Joal Fadiouth, centre hélio-industriel et touristique. Diass, pôle aéroportuaire. Ndayane, pôle portuaire. Et enfin Daga Kholpa, pôle urbain. Lii mooy vision, moom la ñu andi teg ko, te kenn ku mënul wax ni ci ñi ñu jiitu woon mus nañu andi vision bu leeree nii. Ñun ñooy ànd liggéey ko, te mi ngi jaar par une victoire écrasante. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox daju daje une prochaine fois. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.